TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Sunu mbokki Mbàkke Sarr, mbokki Ndoor, mbokki Kajoor yi, mbokki waa Caar, ndax ñoo moom bis bi tey loolu dañ ci xaaral rek. Bu ngeen di ci mosalee nag moom sant nañ bu baax, moom ngeen xaaral ci bis bi. Sëñ Gora, yaag sa waa dëkk, yaag sa bokk kër ndey kër baay, moom leen siyaare bu baax. Sama xol seet na guy, liñ fa war a wax lépp wax ñu bàyyi wax nañ ko, wax yi rek lay doon. Sant nañ bu baax. Da ngeen di natt naraale sama xol sedd na, moom ma ko waxee daal ne sama alal rek ngeen ma jox. Bu ngeen dem tele nit du bu la Yàlla boole mbokk moo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko defar, boole ko ci sa bopp, du tax nga ñàkk dara. Waaw, da ngeen di ci boolewaat nag, sant nañ bu baax. Man yeneen mbokk mënuñu ko am de, man de bu ngeen ma boole ci bis bi, bu ma ko déggee, ma ko fekkee, damay jéem a ñëw moom. Ndax sëñ Màkka moom kenn du ko téye bàyyi moom, ndax maam Jama Sarr fii la jógoon, kooku sama maama. Ma ne maa ngi leen di siyaare baax, di leen nuyu te di leen nuyu seen tur ak seen sant, di góor di jigéen. Man nag ab jaam laa doonoon ci yéen ñun ñëpp, waaye rawat na tey jii bi ngeen di ci boole sunu jaam rek laa. Lu ci bàyyi soxla daal te ma def ne mën naa ci dara, ba ma joxe laa ci man danaa ci jéem dara. Waaw, loolu daal laa bu ngeen xam ko ci gàttal, man daal sunu jaam laa. Fi Cheikh Diagne féete woon foofu mënu ma leen ko féete, waaye nag may jéem rek nag. Waaw, tey boo mënee jéemee la nga mën ci saa yi la des nga def yéene. Waaw, Yàlla borom daa mën naa dimbale nga yegg fa nga bëgg. Sant nan bu baax daal, taxawaay bi na nga koy rafetlu bu baax, te xam ne ku ko dégg dana ko rafetlu. Wax dëgg, ku dul naa fekk da ko rafetlu. Sama xol sedd nag, xol bu sedd nag, jaajëf nag moom. Sëñ Thierno Fall moom sëñ Saliou moom na jaajëf. Ah, jaajëf kat baat bu woyof la, waaye ku jëf dara ba ko dégg. Ah, waaye ban ba ngeen def, ba ngeen jox ma cër bi, kon jaajëf, sant nañ bu baax, ma ngi sant bu baax ci cër bi ngeen di jox. Manqué nañ ko lool, waaye nag ñu ci mottali yéen rek, barke borom Tuubaa. Ba seen yéene ji ngeen téyel la ko, lu ci manqué rek ngeen mottali la ko, barke borom Tuubaa. Sant nañ bu baax, gërëm nañu. Fi mu ne dama koy yaatal, nara naa ko yaatal lool nag, ndax buñ ma sédd ngir Cheikh Diagne kooku daa tuuti wut. Te yéen Màkka nee naa ko ni ngeen def nu am solo la. Ànd yéenante jàmm, di ànd dajale ci jàkka ji, ànd dal fa seen garab pénc di suukar seen naan seen café, loolu lu am solo la. Mel na ni bokkut ak kër yi nga xam ne bii buñ daje mukk ci pénc ma lu may bu dul it buñ daje ci kër ga, ku ne yow toog sa kër, loolu réeroo mën na ca am. Ni ngeen def nag lu am solo la, ay royteef ngeen daal. Lu ma ñetti borom kër di daje fi benn barab di añ ak a reer, kooku moom ay royteef ngeen. Te léegi moom yóbbu leen fi moom, wax dëgg. Jëruma leen nag moom. Jekk ba wari gore ba noppi di wuy ji am ñam. Kooku jox baatu kilifte mun koo manqué, mënu koo weesu daal.
Sant nañu bu baax. Ku du dum naa fekk daal na rafetlu seenu doxin. Man da rafetlu ko dëgg laa def. Tey ñaan nga seen ànd bi Yàlla bu seytaane am place. Wax dëgg ni ngeen def rek mu am solo la. Te ànd bu toppandi jóg kat barke amu du jóg, ndaxante pexe yu bari rek la. Ànd bu jóg, ànd bu toppandi jóg laa la ne naxante rek a fa des. La ma wax sëñ Muntaxa naa ko ah sëñ bi ñoo ngi sant bu baax. Te foofu sax laa war a njëkkee ñaan sëñ bi mu yàgg fi lool te am njëriñ. Te ñu yàgg ci xéwlu ndax moom noonu mooy xéwlu ci moom rek. Noonu naa ko sëñ bi ñaan ba xam ngaa ngay dëkk sunu taal dëkk mbër moo bëgg nu daan nu daanu la ko. Daara sëñ bi ne taaya def sëñ boobu mu taxaw rek mu rek tëdd ne ma bi li ngoon damaa ne musuma ko am tey. Ma ne ko sëñ bi yaa taxaw doo di murit. Da kon ko ne yow tijaan yi sax nañu tànn tijaan yi kilifa rek leen leen man la foofu tijaan nekk nañ di dégg loolu. Kilifa rek leen man la waaye moom ñëpp ci manqué kat. Sëñ bi sa rakk yi xalifa borom Tuubaa ñu dajale leen woo leen dajale ñu daje ci biir kër gi ku ne def ku ne dajale ku ne yor kaalaam ak jële yor kaalaam ak mbaxanaam yow dong yaa rek sa daraja ci Sëriñ Tuubaa tax fi sa kanam mag ji. Te xam nga magal doom bàyyi la mag te gën naa jege borom Tuubaa xam nga ne sëñ Fallu borom Tuubaa waa sëñ Basiru borom Tuubaa de nga nangu dogal lool xam ni kii la yor yéen bi tey nga teel ko nangul sëñ bi lii bu la ci borom Tuubaa fayee mën naa baax ci yow de sa maam bu la ci fayee xalifa borom Tuubaa sa jomb la. Te nag gaal gi ajana ginnaaw ajo dar mi nam lay teddee kon àll dañ ko delloo borom rek. Kon nag léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy gratuit yoo suñu yoon yoon ñoo ko yor foofu fi dara yàqoo ñooy dem réparé ko dem toogaat fi ñu toogaat ñi am nañ cër kat ñu mat a bàyyi xel lañu su bokk yàqoo ñooy dugg ci biir wàññi seen daraja ba dem réparé diggante ba mu jub ñu dem toogaat fa ñu toogoon cër dëgg la ñu am. Man de sant naa bu baax Samba Sarr bokk dem rek ma ne ko ah ma ngay wax si ñun Dakar naa ko xalifa borom daa jóg la booba maa ngi toog bi te yëf yi ñëw na ci loxo man ko sunu làmmiñ Yàlla nga ci mucc sëñ bi. Ku mel ni ñu sama baay boobu ñu wutul sëñ Cheikh Mbacke daa ko li mu dund bari na lool te waa këram rek koy kawadu gaynde Fatma gaynde Cheikh Amadou Bamba lu dund waaye gaynde Fatma rek lañ ko gaynde ak ba mu ne mbëllëg ba mu ne tëllëg gaynde ba ma ko siyaar naa ko ba ne ma nga ne dajji dajjar yow dem ba loolu dara da cee woyof nga dem da ngay bëgg nit ba kaawadu ko daanaka. Sëñ Cheikh lu mu dund bari na waaye fi mu ne taalibe boo xam ne jàng Alxuraan ak xasida doomu daanaka ak ñaanam ni mu amee solo ne la kaawandoom aaya ne la làmmiñam aaya ci wet gi jële sant nan de buñ bi daal Yàlla na yàgg seen loxo lool ngeen yàgg ko wax yàgg ko ànd ak yéen barke Cheikhul Khadim. Noonu daal sama xol sedd na, sama xol sedd na goy, sama xol sedd na. Man nag li ma war a wax lépp gaa yi wax nañ ko. Sëñ Mbaye mais dama ko ma kenn ay waa naa yor bis bi anamu kaay seet ma sama lim bi mag léegi sama mbusum tàngal maa ko xeeb naa ko lool nag bis bi li ci war na lépp mu ngi la war. Da ngay tegal fi suuf noonu rek kay mën a def. Waaw kon sama xol sedd na guy sama ak Cheikhul Khadim barke ñeent ñu ne waaw joxal ma ko ci daara jooju yéen ku leen lekk war maa jëli moom. وزامل سن والسلام وسلم صالح تعين على تقى والبر يا معين توفيق تيسير لكم دمك سلم طول لنا أمرنا شيء لنا بدنا وأعلنا رجوة بخير له وزكي لبي وافتح ربي لي فتحا فتحا مبينا لا يرى الإسلام فتح يا رزاق يا ملك الافتاح وعبي لكم يدكم لا أقبل سطوري على أموري كثير خيور لك دايما mucc yokku ba ñu sëgg ba ñu tëdd jekku jëm jekku di dem man ci soxla yi sëñ bi daa man soxla yi dara. Jërëjëf.
وجملا بارئ عند وآيات ربنا وخيرنا وكلنا وأننا الختام ربنا وصلى على نبي سلام وأقلب أسد كل مسلم تسرت سنة تنقتم سنة Yàlla moom ma sa tàmbali mu yàgg lool, Yàlla ci boole suñu tàmbali bi te Yàlla ko Sëriñ Tuubaa barkeel, barke Seexul Xadiim, barke Yàlla lu ngeen ko jublu Yàlla ngeen ko am, barke Borom Tuubaa. Te Yàlla suñ bi def tawfeex, Sëriñ Tuubaa daal Yàlla def tawfeex bu ma fi nekk saar bu ngeen ko duut, Yàlla suñ bi def tawfeex yoo xam ne bu daa leen dimbale ba ngeen mën ko yeggale ni ngeen ko bëggee, te ngeen yàgg ànd ak gone yi, mag ñi yàgg fi ba jiite gone yi ba ñu gën a ñeme ak Seexul Xadiim. Yow kat moom tuutiwut de, tuutiwut de li ngeen amee doon te mosul leen ci gone yi ci àdduna, barke Borom Tuubaa, te mosul ci ñun ñëpp, barke suñu وجوب شهور بلا كفران إلى معاني barke Borom Tuubaa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم من كل كريم أكرم من فضله تكرم وفي كل كان إيمان ولازم الإحسان للرحمن وجوب الشكر ولا كفران وتوى إسلام معمر barke Borom Tuubaa.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.